Ci am après dina am beneen débat bu ci suivi, incha Allah.
Très bien.
Exclusivité.
Macha Allah, lu am importance la. Donc na ko téléspectateurs yi fas yéene seetaan, waaye itam gën cee bàyyi xel ngir am li nga xam ne ni moom moo di aperçu ci li ñu fas yéene amal ci boobule projection. Dañuy ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di ci ñaareelu pàcc bi ba tey, jeexalee ak li nga xam ne ni moom moo di miroir de l'islam, comme ni ñu ko annoncé ci début bi. Serigne, tey nga fas yéene waxtaanee nisfu Shaaban.
Nisfu Shaaban la ñuy waxtaanee, moo tax ñu invité Ben Omar Dieng al imam. Mu def sacrifice nag ñëw, ñu ko ci jéggalu, waaye jar na ko, ndax xam naa ne kàddu gu leer gi, macha Allah, te yàlla na ko yàlla yokk ak wax dëgg yàlla njëriñ li nga xamante ni dana koy def wala li muy wax mu ngi koy am de, moo tax moo gën a tax ñu ne daal ñu am choix ci moom. War a waxtaanee nisfu Shaaban, waaye aussi ñu ngi koy wax di ko tudd nisfu Shaaban mooy lan, waaye aussi wax ci nee nañu baax naa woor. Am na yeneen i bés yoo xamante ni itam nit ñaa ngi koy woor. Lu tax ñu ne bés yooyu baax naa woor? Ben Omar Dieng, nisfu Shaaban boobu dañ ci taxawandi, lan mooy nisfu Shaaban ak la ci aju yëpp daal?
Surtout.
Alhamdulilah, sëñ Sëriñ, ginnaaw bi nu sant yàlla, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nisfu Shaaban bu ñu ko doon leeral, da doon laaj leeral gu yaatoo yaatu ci dégginu doomu aadama yi ci jamono ji nu toll. Ci arab bu ñu la waxee nisfu, bu doon tubaab da koy tekki, danaan la mooy demi. Par exemple 100 a ngi nii, nisfu bi mooy 50 bi.
50.
Donc kon nisfu Shaaban mooy 15 jours yu njëkk yi, 15 jours yi ci des mooy beneen nisfu bi. Shaaban dafa nekk weer boo xam ni weer la bu bëri barke, bu bëri njëriñ lool. Bu daan jot, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ci daan woor lu bare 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 bare.
Waxoon na sax Shaaban shahri.
Waaw kay.
Wallaay.
Daanaka da daan woor ba woor xaaj bi yépp. Woor gi mu daan woor xaaj bi yépp nag, looloo tax nit ñi dem ba jàpp ni nisfu Shaaban mooy 15e jour bi. Fekk loolu xëy na déggin la boo xam ni dee su ko déggee noonu. Nisfu Shaaban rek nekkul ni mooy 15e jour bi.
D'accord.
Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan woor 15 fan yépp.
Xaaj bi.
Waaw, ba daga daan ëpp sax léegoo-léeg.
Dëgg la.
Tey da daan faral di def chaque mois ci weeru olof yi, da daan woor 13 fan, 4 ak 5 ci weer bu nekk. Loolu am na njëriñ, am na leeral après incha Allah. Léegi nag lan moo tax mu ko daan def? Laaj nañ ko benn bis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni Shaaban weer la woo xam ne nit ñi dañ cee sàggan. Xam nga rajab la ñu génn. Te rajab weer wu màgg la, nit ñi dañ ci njëkkante di woor di wut ay tuyaaba. Après Shaaban moo ci topp, Ramadan moo ci topp après, te Ramadan mooy daj dëpp gi.
Waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ni comme rajab dafa am doole lool, nit ñi di ci njëkkante tuyaaba, te koor a ngi ñëw mu gën a baaxati, kon diggante bi dañ ciy sàggan.
Wolof sax baraxlu la ko tuddee, baraxlu.
Baraxlu.
Bon, tur bi de.
Diggante bi dañ ciy sàggan.
Waaw.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni bu jotatee da ciy woor lu bare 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 bari, wan ni kat waruñ cee sàggan, muy bu njëkk bi.
Waaw.
Ñaareel bi mooy at mi jullit ñi yàlla day dajale seen jëf yin jëf ci at mi yépp, yóbbu ko ci kaw. Nee na weer la boo xam ne jëfi jaam ñi yàlla da ko yóbbu ci kaw ci weeru baraxlu.
Baraxlu.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ni ma bëgg bu ñu yóbbu jëf yi fekk man ma woor.
Fekk moom ci woor.
Fekk moom man maa ngi woor.
Waaw.
Dégg nga ko. Léegi nag loolu jàngat bi ci jullit ñi ñëpp war a am mooy lii ma la bëgg a wax, sëriñ. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ñetti aayaa ngi ni yàlla wax ko ci alquran, nu càmbar ko bu baax.
Bu baax.
Yàlla nee na: inna fataxnaa laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mu teg ca mu ni wa yansuraka allahu nasran aziza. Lu muy tekki coro? Yàlla dafa wax yonent bi ni ko defal naa la ak ubbeegu yaatu lool, nga ubbiku ci lépp. Lu ne da nga ko xam. Léeg-léeg mbir xew ñu ne yonent bi waxoon na ko, xam na lépp.
Lépp.
Yàlla jox ko diine lislaam, teg ko ci loxoom, yónni ko ci mboole mbindeef. Loolu ak ubbee la, muy benn faveur. Ñaareel ba mu ni yàlla ni ko te danaa la jéggal say bàkkaar yi nga jëf ak yi nga jëfagul. Lépp laa lay baal ba nga set wecc.
Ma taqaddama.
Yow waaw, amatuloo bàkkaar.
Wallaay ndeysaan.
Ñaari faveur. Mu ni ko nag Wa yutimma ni'matahu aleyk, ma defal la xéewal gu yaatu goo xam ne gu àdduna la ak gu àllaaxira. Mooy lan? Topp Yàlla gu sax gu àndut ak naafeq. Topp Yàlla gu sax gu àndut ak wax lu dul dëgg. Topp Yàlla gu sax gu àndut ak ñu lay xeeb. Mooy wa yutimma ni'matahu aleyk. Ñett. Wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Yàlla mu ni ko nag ma teg la ci yoonu jub woo xam ne doo mas a tarxiis ci sa giir dund. Kenn du ne yonent bi mas nañ kaa waxal lii wala defal la ko lii.
Wallaay.
Da ngay jub xocc rek. Ñeent a ngi nii. Wa yansuraka allahu nasran azizan.
C'est ça.
Yàlla defal la ak dimbal àdduna ak àllaaxira. Juróom.
Juróom.
Ànd ak loolu yëpp nag coro. Yonent bi di njëkkante di woor. Boo ko laajee lu tax ngay woor, mu ne damaa bëgg Yàlla gën maa jéggal.
Ndeysaan.
Damaa bëgg Yàlla gën maa bëgg. Dama bëgg gën a doon xaritub Yàlla. Dama bëgg ëllëg yawmal qiyaam ma mën a sax au moins ma taxawu sama xeet wi.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Te man muy yow ak kii nuy di seetaan amuñu faveur bi.
Déedéet.
Déedéet.
Mais ñu bare bare ci ñun dañuy sàggan. Mooy wax yonent bu ni weer la wu ñuy sàggan, su jotatee nañ ci góorgóorlu. Li may wax nag mooy Chaban.
Waaw.
Ramadan moom kooku beneen dimension la.
Yegg seegul. Daj dëpp gi.
Waaw kay, beneen dimension la, waaye li may wax ni mooy ci Chaban kese. Waaw kay, loolu daal mooy Chaban. Léegi nag yonent bi danaan war 13 fan, 4, 5 chaque mois. Xam nga lu tax Coro? Bàyyi ko xel bu baax.
Weer wu nekk rek.
Weer wu ne.
Weer wu nekk da nga daan def 12 weer yëpp.
Ah, ok.
Ndax yonent bi ak mbaaxam dafa yaatu ba jéggi dayoo.
Wallaay.
Dafa bëggal ñépp aw yiw. Est-ce que xam nga bu dee chaque mois nga woor 3 jours, mi ngi mel ne at mi yëpp da nga kaa woor. Xam nga lu tax?
Nu mu demee noonu?
Yàlla dafa wax ni ku def benn ma fay ko 10.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci yërmande
Mosoo ko dégg?
Ah kay, waaw.
gi.
Ku def benn am 10.
10.
Daa ngi dégg de?
Waaw.
Léegi nag chaque mois nga woor 3 jours égal chaque mois 30 jours.
30 jours.
30 jours. Waaw.
Billaay.
Waaw.
Dégg nga ko?
Waaw.
Kon daa mel ne chaque weer woor nga 30 fan.
War nga feneen fan fan.
Bu 12 weer yi matee, bu 11 weer yi matee, donc am nga 11 weer.
Fukki benn, waaw.
Benn.
Ramadan ñëw nga woor.
Nga woor.
Nga war ko, moo mu mel ni at mi yëpp war nga ko.
Mu mel ne at mi yëpp woor nga ko.
Atum lëmm.
Ndeysaan, waaw.
Léegi Coro mu ni man mënuma woor chaque mois 3 jours. Yonent bi mu ni xaaral ma jox la beneen bonus. Muy ban? Ramadan moom di nga ko woor. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni képp koo xam ne woor na Ramadan ba mu jeex, nga teg ci 6 fani kori shawal,
Sawal.
Waaw.
nee na daa mel ne woor nga at mi yépp. Ñu ne ko lu tax? Mu ni boo wooree benn am 10 fan, nga woor 6 fan égal 60 jours.
60 jours.
60 jours.
Waaw.
Te avant ngay woor lii woor nga 30 jours muy ramadan gi. 30 fois 10, 300.
300.
300 plus 60 égale 360 jours.
360. Waaw. Muy 360 jours yi at mi.
Billaay.
Muy at mi te atum wolof 360 la
Waaw. Waaw, waaw.
60 jours.
am, matul 365,
Waaw.
Ndeysaan.
parce que day nekk 29 jours wala 30 jours ba tubaab mooy def 31 wala kii.
Ok. Waaw.
Donc matul 365, 360 net lay doon.
160 net, waaw.
Kon yonent bi alayhi salaam mu ni boo mënulee defal lii. Léegi mënoo chaque mois 3 jours, mënoo 6 fan yi, am na yeneen ci biir. Waaye nu yemani foofu.
Yeneen i xéewal.
Yeneen i xéewal yoo xam ni yaatoo yaatoo yaatu la.
Yeneen ci biir yooyu noonu, yeneen ci biir yooyu noonu dañuy gis léeg-léeg ñoo xam ne altine la ñuy woor ak alxames. Loolu moom loolu xanaa loolu it beneen schéma la bu ñuy teg.
Lu ko waral?
Beneen jàngat la boo xam ni bis bu jot yonent bi day bëgg lu baax ci jullit ñi.
Wallaay.
Xam nga chaque semaine malaaka yi, maanaam kenn ku nekk ci ñun am na ñaari malaaka yu ko topp. Du loolu xam ngeen ko?
Waaw.
Macha allah, mooy tapenda li muy wax nii moom groupe jeudi ak lundi la bokk.
Waaw kay, très bien, mu ngoog.
Moo Tapenda jeudi ak lundi.
Jeudi ak lundi, macha allah.
Waaw kay, koo gis am na ñaari malaaka yu ko topp. Bu waxee lu baax, kii ci ndeyjoor bi bind. Mu def lu bon, ka ca càmmoñ ba bind. Te sax ci yërmande Yàlla bala moo bind, ki ci ndeyjoor danaan ko xaaral ba xam dina jéggalu, may ko.
Wallaay.
Bu demee lu yàgg yàgg jéggalu wut, mu doog a bind.
Ma doog a bind.
Te su ëllëgee ba 10 ans mu jéggalu, mu ni ko effacé.
Mu jéggalu, ñu effacé.
Effacer ci Yàlla.
Ci.
Léegi nag malaaka yooyu semaine bu nekk danañ rendre compte Yàlla deux fois ci semaine bi. Danañ ko rendre compte lundi, danañ ko rendre compte jeudi.
D'accord.
Loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan.
Léegi yonent bi muy nag suñ ko rendre compte lundi, Yàlla day jël jëfi jaam yépp tas ko. Xool ana bàkkaar yi, li ci doonul bokkaale, li nga xam ne amul bokkaale moom, bàkkaar yooyu yamaamaay yi. Mu ni lii lépp baal naa ko sama jaam ñi. Léegi jëf yu baax yi dencal ma ne. Loolu nag am na ñaar ñu ci bokkul.
Muy kan ak kan?
Mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo meroo. Maanaam ñaar ñi meroo, bu leen yóbbulee seeni jëf, Yàlla danaan moom tegal ma fële, bul vérifier.
Meroo. Waaw.
Bokkuñ ci.
Maanaam ñaar ñu xuloo duñ
Ñaar ñu xuloo duñu tuddante.
Coro man ak yow ñu meroo ba duñ tuddante rek.
Ñaar ñu tafante.
Jëf.
Ñoom seeni jëf bu demee altine, Yàlla danaan tegal na le.
Ah.
Yonent bi dana andiru hadani xataa yastaliha, bàyyi leen ñaar ñi bañ juboo. Léegi nag yonent bi mu ni ma bëgg encore suñuy rendre compte Yàlla lundi boobu tombeek nag ma woor, ndax Yàlla dolli ci man yërmande, ndax jour boobu damaa woor.
Waaw.
Loolu moo tax mu daan woor altine. Beneen jour bi malaaka di rendre compte mooy alxamis, moo tax muy woor alxamis encore.
Alxames.
Mës nañ ko laaj beneen yoon, mu ni parce que ci altine laa juddu, ci la ñu ma def yonent, ci laa jóge Makka, ci laa àgg Madina.
Madina.
Moo tax bés bu ma fonk la, ma di ko woor bis bu jot, ndax mboolem xéewali àdduna yépp ci laa ko amee. Ci la juddu, ci la dem Makka, ci lañ ko def yonent, moo tax mu di ko woor. Lii moo waral mu daan woor altine ak alxamis. Ci la ko jullit ñi nag di royee, bëgg ñoom it su Yàlla di yóbbu seeni jëf tombeek ñu woor bés booba. Lii moo waral altine ak alxamis.
Ñoom taa penda. Ndeysaan.
Waaw, léegi loolu yëpp ci koor lay dugg. En parlant de koor, weeru cekkeen yeeg njaween yaa ngi ñëw daj dëpp gi. Loolu nag léegi naka la ko jullit bi war a waajalee? Sénégal da ngay gis ñu naan dañuy tëj saison beeg mar day taal yi, mooy ci li nga waxoon léegi rek day dellu ci loolu. Ñàkkal solo gi nga xam ne ñàkkal nañ ko solo Chaban di baraxlu. Léegi kon jullit bi tëj saison boobu noonu, ndeke tijji saison ci la waroon ndeke toll. Naka la ko war a waajalee?
Ci Shaxabaan.
Nu mu ko war a waajalee? Laaj bi su ma ko laajoon sëriñ mbaa coro, ma ni la buñ ni woon 1er avril exemple, président wu réew mi day jàpp mboolem defkatu ñaawteef tëj, maanaam ñaawteef dootul amati ku koy def ci Sénégal diirub avril bi yépp, du amati lu ñaaw.
Nga def waaw.
Saagakat yi dañ leen di tëj. Maanaam ñan la ñu bàyyi? Mooy ñiy def lu baax, di wax lu baax mois avril bi yépp.
Lu baax.
Di ngeen kontaan wala du ngeen kontaan?
Ok.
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 Loolu mooy Ramadan. Ramadan yonent bi nee na su jotee nii sax la ko daan waxee saxaaba yi, danaan qad jaakum shahrun mubaarakun, weer wu màgg wu barkee ngi ñëw ci yéen, weer woo xam ni Yàlla dafay tënk seytaane, du mënal kenn dara, du mënal kenn dara.
Wallaay.
Weer woo xam ni weeru yërmande la, fukki fan yu njëkk yii day Yàlla da koy def muy ak yërmande, yee ca topp def ko njëggal, yee ca topp mu def ko goreel sawara. Mu ni encore weer la woo xam ni benn guddee ci goo xam ni moo gën junniy weer nga jaamu ko Yàlla.
Muy laylatul xadr. Ndeysaan.
Mu ni weer a ngi nii woo xam ni Yàlla day ubbi buntu aljanna yi, wàcce yërmandem ci àdduna. Weer la woo xam ni Yàlla day tëj buntu sawara yi, ku ko def dara mu jéggal la. Loolu mooy Ramadan.
Ci Ramadan.
Loolu nag kon buñ ko waree bu waree dikk, ñépp a war a bég, ñépp war a kontaan. Moo tax saxaaba yi dañ daan ñaan Yàlla diirub 6 mois, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fekkaloo Ramadan, Yàlla nañu ko Yàlla fekkaloo.
Amiin.
Wallaay.
Bu jeexee 6 mois yépp ñuy ñaan Yàlla mu nangul leen ko. Est-ce que xam nga ni maanaam koor, comme bu fekkee coro am na soxla su ko të diirub at mënu kaa faj. Yonent bi nee na ki woor ba dem bay waaj a dog am na ñaari xéewal.
Ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy lum ñaan Yàlla may ko ko. Bu demee bay waaj a dog, lu mu ñaan rek lu dul bàkkaar rek mooy Yàlla, Yàlla may ko ko.
May ko ko.
Kon weeru koor solution la pour suñ problème yi am yëpp.
Yëlëb say bàkkaar yëlëbu ba set.
Waaw. Ak même su amee jafe-jafe sax, weeru koor yi bu ñëwee nel xaaral ma régler ci problème yi.
Ma profité ci. Billaay.
Mës na ko wax benn bés, mu ni moom yonent bi nee na man de damaa waaru ci waa ji nga xam ne fekk na Ramadan ba Ramadan jeex te Yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram. Nee na kooku moom, kooku ku ma def kaala.
Waaw.
Li mu ci bëgg a wax mooy Ramadan bu dikkee ba jeex, nit ki daa war a set wecc wecc ba mel ne yére bu ñu doon fóot ba def ko eau de javel. Kon loolu mooy weeru koor suy ñëw, noonu la war a demee.
Wallaay.
Mi ngi mel ne temps bi ñu gën a nekk ndaw, ñu naan atum l'an 2000 atum naataange la.
Naataange la wala Sénégal day mel ni Paris.
Dañ daan kontaan naan kon danañ am ñaari tàngal dërëm.
Wallaay.
Dañ daan kontaan. Mu ngi waaw kay. Kon waaw kay, Dakar mel na Paris.
Dakar day mel ni Paris.
Koor nag noonu la mel. Su
Ñu nekk ci àllaaxira tamit loolu la ñuy wax wala oustaz loolu am na ci.
maanaam ñi nekk alaxira, li ñuy wax mooy déjà seen jëf jàll na.
Ña ca Barzak.
Ña ca barzaq seen jëf jàll na.
Barzak, waaw.
Lan lañ mën a jariñoo tey mooy li ñu daan jëf fii ci àdduna, mbal la seen doom jëfal leen ko fii, wala ñu bàyyi woon ko fi. Entre parenthèses, comme indi nga question boobu, est-ce que xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni nit ki faatu léppam dafay dagg ci àdduna, amatu fi relation ba mu des ñett.
Ñett yi moom du dagg, day continuer di ko fekk fa mu tëdd. Ñu laaj ko yan ñett la, mu ni xam-xam bu mu amoon doon ko jàngale ci àdduna muy jariñ nit ñi. Xam-xam boobu li fekk ñu ngi koy jëfee, tuyaaba ji da koy fekk ci biir bàmmeelam. Kooku du dagg. Ñaareel bi mooy
jëf ju baax jum
jëf ju baax jum jëfoon bàyyi ko fi, mooy ab sarax. Par exemple, waa ji kat jël na kaamilu alquran jox ko mbokk ma le ne ko dee ci jàng alquran. Mu faatu. Li fekk ma ngi cay jàng alquran day am tuyaaba donte faatu na ci biir bàmmeelam.
Wallaay.
Kooku bu demee ba mokkal di jàngale ñami jàngalaat, tuyaaba lay doon di ko fekk foofu. Loolu du dagg. Ñetteel bi mooy doom ju baax jum fi bàyyi mu di ko ñaanal. Mu di ko ñaanal.
Wallaay.
Donc loolu mooy ki ñi dem barzaq, ñoom loolu la ñuy am.
Kon Ramadan daal promotion ñiy dund la, ñiy dund ñoo ci war a profiter. Kon Kon tëj saison beeg yooyu yëpp du ñu yàqal lu dul li ñu dëgmal kon.
Profiter, wallaay.
Man
Mën na mën na tëj saison moo boo ko doon tekki mooy leen sëriñ.
Waaw, parce que tëj saison aussi
Bon.
Maanaam comme weer bi teru na. Am na loo xam ne ñoom jomb nañ koo def ci weer wi.
Waaw.
Donc nañ ko jiital wala laataa weer bi di ñëw.
Waaw. Fo
Ci leeral pour nit ñi comprendre, nit ki kat dem na ba weeru koor ñëw mu ne rus naa cee def lu bon.
Am po.
Exemple, rus naa cee njaalo, rus naa cee seeti sama coro. Kon naa ko programmer Balaa weer bee jot ma programmer ko seeti ko ak yu mel noonu.
balaa weer wi ñëw.
Est-ce que xam nga ni nit ki mën na def bàkkaar bu ko topp yàqal ko daanaka lu baree bari ci àdduna? Daf ci bokk genre yi ñuy wax. Ay tëj saison yi mën na nekk bàkkaar yoo xam ni mën na topp doomu aadama ba mu yàqal ko lu baree baree bari. Moo tax lu mat a moytu la. Jullit bi bu doon ab jullit rek na xam ne ab jullit laa, am na lu ma sama borom tere. Gis nga weeru koor dafa doon lu màgg rek. Loo ci def dañ koy multiplier. Mais leen la ci tere moom lañ lay tere ci rajab, moom lañ lay tere ci chaabaan, moom lañ lay tere ci korité.
Waaw.
Weer yëpp.
Dégg nga ko de. Xam nga beneen bi ci topp mooy nit ki mën naa woor ba ngoon te du ci am dara, xanaa xamoo.
Moom la ñu bëggoon a laajte sax.
Nit ki mën na woor ba ngoon te du ci am dara dara.
Xiif boobu noonu du ci am, yow woor nga, lekkoo, naanoo, niñ ko waxee yépp noonu nga def ba pare.
Mooy kan yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ni képp koo xam ni woor nga te bàyyi woo wax ju ñaaw, bàyyi woo jëf ju ñaaw, Yàlla soxlawut bàyyi gi nga bàyyi lekk, soxlawut bàyyi gi nga bàyyi naan, soxlawut bàyyi gi nga bàyyi sa bànneex.
Dëgg la.
Te avant loolu newoon na ki woor li tax ma bëgg ko man Yàlla, li tax ma bëgg ko man Yàlla, ki woor dafa bàyyi lépp ngir man. Xam nga sëriñ, su fekkoon dañ la waroon a defal, da nga waroon am jafe-jafe, ndaw ñi ñépp sacrifié wu ba défendre la ba jafe-jafe bi dalu la. Parce que dañ naan li nu sëriñ defal moo tax ñu défendre ko, kenn du ko fi toroxalee sunu kanam. Sëriñ bu génnee ci jafe-jafe boobu dana fonk ndaw ñi loolu defe naa.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Lu tax? Parce que dañoo sacrifié wu ngir yow.
Ngir moom.
Yàlla nag nee na nit ki daa sacrifié wu bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi soxnaam bëccëgu koor ngir man. Kooku il faut que ma dimbali ko. Il faut que ma dimbali ko. Loolu noonu la Yàlla mel. Te lu tax mooy xam nga koor Yàlla def ni soo koy def dalay yokk ak ragal Yàlla. Nga nekk sab néeg tëju, kenn gisu la.
Nga mën a lekk, Am lekk gaa ngi nii ci frigo bi.
nga mën a lekk, mën a naan. mar Nga ne naa ko bàyyi ngir Yàlla. Loolu boo ko defee 30 jours, formation 30 jours la boo xam ne boo ci génnee da nga doon ko ragal Yàlla.
Dëgg la.
Te loo ci xamul, koor day dimbali nit ki ba mu génne ci xelam ak mooy Yàlla. Lu tax?
Lu ko tal.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax ni yéen ndaw ñi, képp ku ci mën a takk soxna, na nga dem takki soxna, ndax di nga mën a téye sa bopp. Ndax looy xool ci beneen jigéen mi ngi ci kër gi. Kon da nga mën a téye sa bopp te da nga mën a sàmm sa yaram. Nee na soo ko mënul, maa ngi lay dénk ngay bari looy woor, ndax koor mooy dox sa diggante ak mooy Yàlla. Day tàggat sa xol ba doo bëggati mooy Yàlla. Kon koor lii lay def ci jullit.
Ndeysaan. Ah, kon daal ñu dëgmal koor gi. Sëriñ Tuubaa moom da ko gàttandu woon ba sadd ci ay bëyit ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad ahlan wa sahlan tarhiban bila adad.
Wa tarhiban.
Wa tarhiban bila adad. Mu nga sëñ Yàlla janga may dugal foofu pour wane ne kon bés weer a ngi ñëw boo xamante ni nekk suñ problème yëpp mën nañ ko ci régler.
Raxasu ci ba set.
Ben Omar, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la jaajëfal, di jégaluwaat ci sacrifice yeeg vraiment. Xam naa danañu ànd ci yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yeneen, incha Allah. Bégg nañ lool. Man Coro foofu lay tàggoo, di ñaanal jàmm ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di joxewaat Rendez-vous àjjuma incha Allah ci beneen
Incha Allah. Di jaajëfal benn Omar bu baax a baax, imam, ci waxtaan wi am na solo, am nañ ci jàngat bu baax wu yaatu woo xam ne am nañ ko ci. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan.